Asalaamaaleykum mbokku internet yu Khass TV, ñu ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo, di leen ziar bu baax, di am mbégte ak bànneex ak contentement gu mat sëkk di ñëw ci seen beneen numéro, l'émission Vedette. Vedette nag boo ko déggee, nekkal ndaanaan, marquel sa empreinte. Donc tey dañoo seet si koo xamante ne ñëwoon nañ fi, dañ fi dellu siwaat rek, muy ku spécial, koo xamante ne macha Allah, jeune entrepreneur la, gëm boppam, nangoo liggéey, bëgg rek moom lu doxal Sénégal, macha Allah. Mooy vraiment koo xamante ne mën nañu wax ci moom lu bari, waaye dañ koy bàyyi yéen ngeen déggal boppam mu wax. Boury, nuyu nañ la, ziar la.
Rama, maa ngi leen di fay, di leen ziar bu baax, yéen waa Khass TV, di nuyu mbokk internet yu ñuy suivre, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di am yaakaar ni yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Dal leen ak jàmm.
Ayca Boury, ñëwoon nañ fi, dañ fi dellu siwaat ndax macha Allah nekk nga li may wax rek, jeune entrepreneur boo xamante ne ku gëm sa bopp nga, nangoo liggéey, nekk benn koo xam dangay jàpp ci société bu baax comme ni ñu koy waxee. Tey bëggoon nañu xam, Boury, nga wax ñu ci sa wàllu liggéey, parce que waxoon nañ ci mais dañ ci bëgg gën a waxaat.
Waaw Rama, question bi nga ma posé am na solo. Waaw, Espace Clean agence la, dañuy yëngu ci mbirum nettoiement, mooy sunu spécialité. Bien vrai que nag ñi ngi yëngu ci aussi ci yeneen domaine yu dul nettoiement, mais pour commencer rek, sunu liggéey bu ëpp lu ñuy def nettoiement la. Dañ koy def ci kër yi, ça dépend bu dee appartement nga yor wala kër, yaa xam noo ko bëggee, chaque jour, tous les 2 jours, trois fois dans la semaine, yaay xool noo ko sentiree rek, ñu yónni sunu agent mu nettoyer la, nettoiement bu set, bu wóor, bu mucc ayib. Ñu nettoyer la en toute sécurité, sa kër du am benn problème te doo am benn manquement. Yebal fa sunu agent. Dañuy nettoyer aussi ci bureau yi. Boo yoree sa bureau nga bëgg ñu la koy nettoyer, am nañu ay agent yu disponible yoo xamante ne dañ lay nettoyer sax balaa ngaa xëy si, ndax nettoyage bureau ñëpp xam nañ ni suba teel lañ koy def. Waaw, teel a xëy, teel a ñibbi. Boo ubbee sa bureau daal, da ngay xëy rek liggéey. Loolu aussi dañ koy def, ci suñu spécialité la bokk. Ñi ngi jëm nag ci julli ji, te instant bi ñëpp xam nañ ni jànk dafay manqué ci dëkk bi. Donc Espace Clean mi ngi leen di offrir seen ay service am, ñi nga xam ne amuñu jànk te nekk ay benn loxo. Vraiment buñ ñu contacter rek, dinañ leen yónnee suñuy agent ñu leen di nettoyer seen kër chaque jour. Ñoo xam nombre de jours bi ñu bëgg rek, waxaale ba juboo rek, ñu nettoyer leen ko ba mu set wecc, duñ ci am benn problème. Vraiment ku daagu daal ba ci ñun Espace Clean, boo ñu contacter, lépp loo fi bëgg rek, incha Allah rabbi, sa solution dina feeñ. Ndax Espace Clean jugul lu dul dimbale nit ñi rek ci kër yi, ndax xam nañ ni moom benn loxo ci kër, surtout ñi nga xam ne dañuy liggéeyi, yor seen doom, boo wàccee nga bëgg a togg, bëgg a defar sa kër, des fois du logique trop noonu. Moo tax Espace Clean jug lu dul, moo tax Espace Clean jugul lu dul rek jàppale jeeg gi ci kër gi. Waaw, incha Allah.
Ayca, macha Allah, loolu am na solo. Mais tamit ñu dugg si wàllu, parce que biñ fi ñëwoon, ñu yaa ngi doon gis ne yaa ngi doon joxe ay jànk, macha Allah, ñii ñi di la woowee fu nekk, dama bëgg jànk, ñii naan dama bëgg ku ma liggéeyal. Mu nekk loo xamante ne jot nga koo dund. Ñu bëggoon xam nag nan nga ko dundee pendant ce temps là.
Waaw, dëgg la Rama, Espace Clean moom dafa indi placement bon bu bees. Ndax bu njëkkaan danga daan dem ci courtier wu koñ, ñu jël ay jànk regroupé leen ci koñ bi ba mu fees, nga ñëw xool ba nga ca bëgg jël yóbbu. Donc jànk boobu du am suivi. Waaye Espace Clean daa indiwaat lu bees tàkk, moom dalay jox jànk ba pare topp sa jànk.
Ci ban méthode?
Waaw, jànk bi bu amee problème ci kër gi, daf may contacter, expliquer ma ci sutura, ma woo patron am ci sutura, ñu waxtaan, trouver solution. Patron bi aussi bu amee lu ko metti ci jànk bi, ci côté liggéeyam wala ci côté nekkin bi ci kër gi, daf may woo, expliquer ma, ma waxtaan ak jànk bi, lépp delluwaat dans l'ordre. Kon Espace Clean, defe naa, ah, xaw ma yeneen agence yi de, waaye Espace Clean moom, façon bi mu indi moom, ah, façon bu bees tàkk la de, ndax doo am ak sa jànk benn problème. Wax dëgg Yàlla, bu jànk bi liggéeyee ba bëgg arrêté aussi, ndax léeg-léeg loolu mënul ñàkk, léeg-léeg ñu woo leen dëkk ba, wala ñu am problème, wala ñu feebar, wala ñu nekk en état, loolu yëpp dafay am. Donc Espace Clean day jëlaat beneen jànk, placé ko, indil la ko, toppaat ko encore. Donc placement bon yi moom noonu lañ koy defee.
Di remercier aussi ñi nga xamante ne dañoo am confiance ci ñun, di ñu booleeg ay yeneen i nit, ndax léeg-léeg da ngay jox nit jànk, mu jël sa numéro, bu gisee keneen ku soxla mu woowaat ko, joxaat ko sa numéro. La woowee diw moo ma booleeg yow, diw moo ma booleeg yow, dafay nekk ci yow mbégte bu mbégte lay nekk, parce que nit ku nekk yaay defar sa image yu agence. Donc Espace Clean moom vraiment mi ngi remercier ay clientam bu baax a baax a baax a baax, di leen delloo njukkal aussi, di leen remercier daal ci confiance bi ngeen am ci ñun vraiment.
Aïcha, loolu am na solo moom. Mais Boury, Espace Clean, yéen système de travail bi ngeen jël actuellement, parce que da ngeen di joxe ay jànk, di gars yi di leen woo ñu leen dañoo bëgg jànk, mais jànk yi tamit parfois dangay gis koo xamante ne da ngay liggéey si kër ba fin du mois bi ñu war la fay sa salaire, ñu accuser la, am luñ la jiiñ ne la yaa ko sàcc wala yow yaa def lii. Loolu yéen a koy dund.
Waaw Rama, dëgg la, loolu dafa bari ci dëkk bi. Am na ñoo xamante ni dañ lay jël liggéey loola ba nga sonn, bu weer dee jotee ñuy dugg ak a génn bañ laa fay. Waaye ñun Espace Clean de suñuy jànk moom, ah, ku leen liggéey loo dig leen fay, ndax ñoom ñëpp dama leen boot teg leen sama ginnaaw. Donc képp ku ci am problème rek fa muy liggéeyee mbaa ñu bañ ko fay, ah, bu boobaa man maa lay woo, man maa lay woo patron bi laaj la fayam, parce que nit ki amul lu dul liggéeyam. Waaye bu liggéeyee ba noppi, dañu ne balaa ñàkkam fer war nga koo fay xaalisam. Du loolu mooy logique bi? Waaw, léegi nag loolu moom problème yooyu, ñun jànk yi ñëw ci ñun, ñun dañ leen di assurer, garantir leen seen sécurité liggéey. Maanaam ku ci liggéey rek, weer dee dinañ la fay sa xaalis ba mu mat sëkk. Bu la sa patron fayul it, ñun dinañ ko topp ba mu fay la, wala ñu bañati ko jox jànk sax bu ko jaree.
Aïcha, loolu am na solo. Bëggoon nañ xam tam kan mooy Boury, parce que yow li nga xamante ne lii ngay liggéey nii, domaine bi mënuñu ne danga ko jàng wala jàngoo ko. Yow lan moo la inspiré ba nga ñëw rek sa xel nekk ci lii, nga bëgg a ubbi sa benn entreprise, bëgg a jàppale jeunes yi? Parce que macha Allah, sama cat ak sama catu morom, Yàlla def na ne bi nga ci tegee sa tànk pour li la ci yëkkati woon mooy social, jàppale société bi, mais gis nañ ne daal yaa ngi ciy am avancement bu baax. Ñu bëggoon tamit ak équipe bu Khass TV bi nga ciy àndal saa su ne. Alors bëggoon nañ nga wax ñu ci Boury lu bari daal ci côté boobu.
Waaw Rama, tout d'abord dama leen di remercier ba pare, yéen waa Khass TV. Di gërëm sama benn xarit bu ñuy wax Ndiasse Dubaay, maa ngi lay nuyu bu baax, Zac Mbao naa moo ko gërëmul moom tey ma dee. Donc Rama, liggéey bi moom wax dëgg Yàlla, ah, mi ngi dem ci kanam daal, alhamdulilah la ñuy wax, di ñaan Yàlla rek mu gën a dolli.
Macha Allah.
Mu gën a dolli. Donc jànk yi moom.
Alors bëggoon nañu xam nag réellement kan mooy Boury, parce que Boury, gis nañ ne yow da nga nekk benn jeune entrepreneur di dox ci social, parce que man loolu laa ko mën a tuddee. Nit ki toog këram bëgg liggéey, yow nga fexe ba wutal ko liggéey, loolu dafa nekk benn faveur boo xam ne yaa ngi koy def, macha Allah. Léegi bëggoon nañ nga wax ni da nga ko jàng wala yow lan moo la inspiré ba nga dugg ci loolu domaine boobu.
Waaw Rama, Boury benn jeune femme entrepreneur la rek, di yëngu ci domaine yu bari ba xëy ubbi agence de nettoiement, di ci recruter ay nit ñu ciy dóor waar. Donc social bi moom, pour ñi nga xam ne ñi ngi may seetaan te xam ma bu baax, ñoom xam nañ ni yàgg naa ci. Waaw, yàgg naa ci social, daan naa def ay cas social, di topp ay néew di doole, ñu leen di dimbali te Yàlla tax. Donc loolu moom dañ cee yàgg yàgg ci, moo tax tey bu ñu Yàlla féetalee fii rek, continuer te lay doon.
Macha Allah.
Mu ngi noonu. Donc agence bi moom bañ koy tijji sax, dañ ko tijji pour liggéey, ndax sénégalais bu nekk war ngaa ut loo def, ut ci loo jàpp. Waaye bu ñu demee ba ci biir, ñu bare di ñu seetaan, di ñu solliciter, di ñu woo, di ñu expliquer ni dañu bëgg a liggéey, ndax dañu toll ci jamono joo xam ne xeeb liggéey dañ ko war a dépasser. Waaw, xeeb liggéey dañ ko war a dépasser. Waaye xale yi ma gis léegi am nañu fulla de, ma xeebatuñ dara, xeebuñu minaas, xeebuñu fomp, xeebuñu dara, ndax lépp loo xam ne yaa ngi ciy daan sa doole bii muy lew ñàkk jëriñu, comme ni ma koy waxee, jar na ko. Waaw, donc ñoom buñ ñu contacter, ñu nit dañuy fexe ba teg leen ci ay loxo yu wóor, ndax neex na aussi nga utal nit liggéey, waaye la ko dàq mooy nga topp liggéey bi, xool ndax ma nga ca jàmm, xool ndax ñu koy fay, xool ndax condition yañ ko teg baax na. Donc ñun suñu rôle dafa metti, parce que lépp dañ koy topp, ndax dëgg la xaalis bi neex na nga wutal nit jànk mu fay la sa commission, mais aussi danga ciy waslu ak topp ko aussi, ndax kan fa teg xamoon na ndax yan condition la fa nekkee. Donc loolu yëpp dañ ciy bàyyi xel ñun.
Man damay toog di nemmeeku samay jànk, di leen woo par kenn kenn, ku nekk ma xool ndax yaa ngi ci jàmm, ndax amoo lu la metti ci liggéey bi. Et pourtant munoon na ma cee bañ a fekk, mais liggéey moom day ànd ak lépp. Waaw, liggéey day ànd ak lépp. Donc loolu moom ñun Espace Clean noonu la ñuy liggéeyee ak suñuy employé, waaw.
Alors loolu am na solo, te bëggoon naa tam nga ñëw ci benn côté, parce que gis nañ ne parfois, te loolu jigéen ñi rek ñoo koy def, nga nekk jigéen, man may jigéen, ñoom ñii daan seen doole nekk ay jigéen, dem ci benn kër di liggéey ngir lu ñu am, mais yaay gis koo xamante ne daf koy jàppee comme jaam, te man loolu pour man amul sens. Nit ki dafa ñëw pour liggéey, ki nga xam moo lay defaral sa kër, mooy lay jox nga toggal la nga lekk, nga bëgg koo teg foo xamante ne yow en personne eggoo foofu, wala nga bëgg a aj si sa niveau si kanam moom. Pour man, est-ce que loolu jar na ko nga waxtaan ak ñoom? Parce que en plus am na ñoo xamante ne da lay liggéeyloo ba weer bi dee tamit du la fay.
Waaw, dëgg la Rama, yow dangaa posé question bu ma neex, ndax condition yi jànk yi di dundee moom, wax dëgg Yàlla, am na ay conditions yoo xam ne dañ koy métti lu bu baax a baax. Par commencer ñi nga xamante ni dañuy jël jànk ne dañoo bëgg jànk buy fanaan, te xam nañ xel ni amuñu fuñ ko tëral. Loolu it lu metti la, ndax ñoom ay nit lañ, ay nit lañ, ay être humain lañ. Donc dañ leen war a teg ci condition yu baax, tëral leen ci ay éponge yu baax, bu leen mënul tëral ci ay néeg, ñu tëral leen ci salle, au moins mooy strict minimum, di leen jox ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi. Lu am solo ngi noonu, ndax léeg-léeg da ngay gis ku jël jànk, jël mère gàddu bii tëral ko ci, te moom mi ko jox mère gàddu du ca tëdd. Kon loolu moom dañ koy metti lu bu baax a baax a baax. Waaw, donc condition yi moom léeg-léeg dafay metti trop ci jànk yi. Des fois aussi nga gis ku baax jël néeg bu baax jox ko jànk bi, tegal ko ventilo, def ko yaatal ko daal, jànk bi day mel ne comme si biir këram la nekk, ñu jàppee ko def ko comme doom ci kër gi. Loolu it dañ koy rafetlu bu baax, waaye lépp ci jikko yi la rek. Waaye jànk daal buñ la ko joxee mii na daan doole, ah, jàppee ko ni sa bopp rek, ndax sëgëm ñoom bu kër yi setee ñoo ko setal, ñooy nekk ci waañ bi, nekk ci tàngoor bi. Waaw, léeg-léeg sax ay accident de travail da leen di dal, mais nag am na ci ay patron yu baax yoo xam ne dañ lay faj sax boo feebaree, dañuy jël seen xaalis faj la ba nga wér, ne la demal noppalu, liggéeyal seen bopp. Waaye am na ca ñoo xam ne ak ñama ko sañ a wax, ah, doy nañu waar de. Moo tax loo ci gis changer changer jànk bu dul jeex.
Mais pour da nga ñëw fu am solo sànq, da nga ne yaay accident de travail day am si liggéey bi, c'est vrai, parce que nit ku nekk moom mooy def accident. Donc am ñoo xamante ne dañ lay jël en charge, am ñoo xam ne jëluñu la en charge. Mais yow, imagine toi nit di liggéey sa kër ba ndogal dal ko ci sa biir kër, c'est ci yoon yow yaa ko war a jël en charge, n'est-ce pas? Wala loolu yow sa liggéey yow yaa ko war a def en tant que yow nga xam ne yow yaa ñuy jox jànk yi?
Ah, nit de buy liggéey sa kër ba ndog ndog fekk dal ko fa, ah, dañ koo war a jël en charge nag, ndax foofu moom ñun dañuy dégager suñuy responsabilité. Waaye xëy na boo ko jëlul en charge, ñun bu boobaa dinañ xam ni ñuy def. Waaye tant que mi ngi sa biir kër di liggéey ba loolu fekk ko fa, kooku sa devoir la, yow mi nga xam ne yaay patron moom, ndax diwlin yu tàng yi war nañ ci bàyyi xel, gaz yi war nañ ci bàyyi xel. Waaw, war nañ bàyyi xel ci yu baree bari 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 daal yoo xamante ne ñoom dañ koy jànkonteel, ndax des fois cuisinière yeeg ñoom duñu xam nuñ, des fois jànk yi duñu xam nuñ koy utiliser. Donc loolu yëpp daal war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, gën a am ci ñoom yërmande.
Am na solo.
Vraiment.
Aïcha, loolu am na solo. Ñu bëggoon nga tàggatoo te nga gën a wax ci wàllu domaine tabaski bi, parce que yaa ngi doon wax ne am nga 24 heures, am nga ñoo xamante ne dañ leen di jël 2 jours, 3 jours, une semaine, ça dépend donc ni ñu ko soxlawee et tout ça. Bëggoon nañu dugg foofu tëjaale.
Waaw Rama, tabaski bi mi ngi ñëw te ñëpp xam nañ ni jànk yi dañuy manqué. Donc Espace Clean dafay offrir daal yeneen service yu bees pour ñi nga xam ne dañu bëgg dugg ci abonnement bi, ndax ñun dañuy def ay abonnement yoo xam ne ñi nga xamante ne dañoo dëkk ci ay kër yi nga xam ne rëyul torop noonu, dañuy bëgg ku leen koy nettoyer tous les jours. Dañuy def ay abonnement ci ñun, abonnement un mois, tous les jours bonne bi dafay jaar nettoyer ko ba mu set, tëjal la. Yaa xam ndax yaa ngi ci kër gi wala danga koy bàyyi ak say clé. Voilà, donc service yooyu dañ koy continuer dès l'instant où jànk yi commencé dem. Donc ku ci bëgg rek nettoyer la sa kër, mën nga ñu contacter. Yaa xam rek noo ko bëggee, bu dee une semaine, 2 semaines, ba nga koy arrêté rek, yaay xool daal, yaay choisir, ñu waxtaan ba juboo, ñu nettoyer la sa kër en toute sécurité, defaral la ko ba mu baax.
Tëjalaatal la ko, doo am benn problème daal, incha Allah, te doo am benn manquement it.
Remercier.
Waaw Rama, maa ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ne dañoo bëgg Espace Clean, wóolu ko, am ci ñoom yaakaar, am ci ñun yaakaar, di ñu contacter, di ñu boole ay nit te xamuñu ñu, mosuñu ñu gis. Waaw, may remercier ñëpp, di remercier aussi samay employé, ndax bu dul woon ñoom tey liggéey bi du mën a dem. Donc ñoom soxla nañ ñu, waaye ñu nit soxla nañ leen. Di remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ne fépp fu ñu gis lépp lu Espace Clean di def rek, ñu jël numéro bi boole ma ak nit. Maa ngi leen di remercier bu baax, ndax dañoo baax rek, ñàkk ki ñaan. Donc maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, vraiment samay cliente ñëpp ñëpp ñëpp, su ma limee rek desal. Di nuyu sama sœur ca États-Unis, Aïssatou Guissé, di ko ziar bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp. Damay bañ a lim nag, ndax bu ma limee rek damay desal.
Booy lim di juum. Ayca, noonu lañ koy defee saa su ne. L'émission Vedette lañ wax. Tey ñu ngi woon fii ci Espace Clean, seet si woon ki nga xam moo di Boury, di jeune entrepreneur, di ndaanaan, marqué lool empreinte am. Ayca, di leen wax ne leen daal daw leen ba Espace Clean, ngeen dem def seen, ngeen ut ay ñoo xam ñoo leen nettoyer seen kër yi. Bu fekkee da nga yor sa entreprise, bëgg ko la koy nettoyer, ñoom ci dañ ciy liggéey. Bu nekkee ne tabaski bi di ñëw, da nga bëgg koo xamante ne 24 heures day ñu nettoyer la sa kër, wala nga bëgg koo xam ne une semaine, un mois, 15 jours, lépp noo ko bëggee ak foo ko bëggee rek, mën nga leen a contacter ci numéro de téléphone bi nga xam mooy de affiché ci baaru écran bi. Léegi nag gars yi daal di lay defaral li nga bëgg. Allez, ñu leen jox dig daje ci beneen ndaanaan. Allez, ciao.